Yonent bi gën a fort Seydi Hadji Malick. Nga tudd Baye Niass, waaw, Ñaseen yi, Baye Niass tu moroom, borom juróom-ñaari kàlle ñetti, Seydina Muhammad ko gën a fort. Nga ne Baye Laay, ñu ne waaw, Baye Laay du moroom, moo njëkk a am lii, moo njëkk a def lii. Seydina Muhammad du moroomu Baye Laay. Ñooñu ñëpp koo ci tudd réew mi yëngu. Seydina Muhammad rek ngay tudd ñu ne tekk. Mais yonent bi du moroom. Yonent bi sut ñooñu. Léegi nag, avertissement laa lay jox. Tey du ma wax dara parce que Sidi Ahmed Mbaye di doom ci Abdou Aziz Mbaye ak Daagor muy Sidi Mbaye, ba nu xamante dafa yàgg, mu nekk sama wëllëre lool. Pape Malick Mbaye caat bokk na ci ñi ma yar man mii, nekk sama waay depuis 2012. Léegi laa coupé ak moom, dinaa bàyyi lépp mu sedd. Sidi bañ na ko ba moom daf ma woyal yonent bi sax pour ma bàyyi mu sedd. Daf ma taggal Seydina Mohamed ci audio, ne ma lii maa la ko may ci yonent bi ngir bàyyi nga bàyyi lépp mu sedd. Moo tax bàyyi naa mu sedd, ndax ñooñu duñ ma ñaan dara ma koy bañ, parce que man ak ñoom démb la, du tey. Taggkatu Seydina Mohamed yi ak Adamo, histoire bu yàgg la. Muy Sambuub, muy Sidi Ahmed, muy Abdou Aziz Ndiaye yëmbal, muy Sidi Mbaye, ku mu mën a doon, Bakary Sambak, Sadbu Sambak, ñépp Yàllaa ñu boole, ñu def ma nii, bëggal ma seen bopp. Man ma bëgg leen mu yàgg lool, mu am lu ñu boole. Ñooñu nag mënuñu maa ñaan ma ñëw def leneen, parce que man ak ñoom kóllëre la ñu àndee ak baax. Mais gis nga sëñ Doucouré, lii bu mu la dalati, lii bu mu ñaar. Yonent bi moom kenn du ko jaaxaane wala nga koy fowe. Waaw kay, entre parenthèse la woon, pare naa ci loolu, tëj naa wax ji. Léegi nag, léegi nag, dañuy ñëw léegi ci Biggi, mais bala ñoo ñëw, kaawu Abdou Aziz Ndiaye, astafurlah, kaawu Betty ak Baye Ndiaye, tëj bi ma ko tëj nag am na ñu mu metti, parce que am na ñoo xam ne dañoo bëggoon a am ci ripaas bi, doon nañ ma defal ay live sax ndeysaan pour ma génn républicain pour ñu mën a mos ci ripaas bi, mais ripaas bi dama koo tëj. Nee naa leen maanaam kaa bi dama see siis. Waaw, dama cee siis, maanaam kaa bi moo nekk kaa boo xam ne ripaas bi jeex na, bu yeboo ñu gëm Yàlla rek, maanaam ripaas moo jeex, tëj naa kaa bi. Maanaam dossier yi man maa ko yore. Xam nga lan moo neex ci Adamo? Adamo dafa yore dossier yi, heure bu ko neexee mu tijji ko, heure bu ko neexee mu tëj. Maa ko tijji woon, tëj naa ko. Wax ju bëri jeeg melalal ji, Adamo nii na def nangam, Adamo na def lii, na génnee lii, nii la demee, Baye Ndiaye, Baye, non, non. Kon Adamo waye di yow, man awuma jot, damaa tijji kaa bi, tëj naa ko. Ripaas gasi. Képp kuy live ci loolu, nee leen ko Adamo nee na ripaas gasi. Ripaas jeex na. Man bañ naa ko ba ñoom ñoo may woo démb rek ne ma bul ci waxati. Barki Serigne Babacar, démb sama papa Iliman Lam daf ma woo, man bëgguma sa tudd turam, ne ma ku mën a génn di xar internet bi, yow bul wax, nel pat. Ma ne ko père, tëj naa. Non, non, bunte yi tëj naa. Tëj naa. Tëj naa. Maanaam Baye Ndiaye ak Betty maa ko ubbi woon, maa waxoon dafa tas, dëgg la. Fu ngeen ko déggee ci man, maa ko wax, maa annoncé lépp te du dëgg la. Ci man mii Adamo, journaliste télé bu mag bi TFM, tëj naa dossier bi. Léegi ñiy mbel mbeli di wax yépp, jàpp leen ne ripaas la ni bëgg, maanaam danoo bëgg ñu mosal leen, mais ñooñu duñu mos, parce que ki leen war a tontu ba ni mos, kooku du tontu, dafa tëj kaa bi, pare na ci. Kon nag ripaas gasi, loolu laa bëgg mu leer. Loolu mooy beneen point bi. Kaa bi dama koo maîtriser ba pare, téye ko ba pare, siis si nag iñaanti akama siis. Man damaa bon ci kaa de, xamu leen ma yéen, kaa bu ñëwee ma maîtriser ko nii. Gis nga nit ñi bu ñuy wax dañuy jaxasoo sax parce que duñu xam lu ñu war a wax, parce que maîtriser wuñ kaa bi. Dama ciy siis nag, ma téye ko. Boo doon toj dëkk bi du ma génn. Ripaas gasi. Foofu duma fa waxaat. Kon nag, damay ñëw ci Biggi. Bala maa ñëw ci Biggi, Fatou Ndiaye def na émission, nee na moom maanaam bu nu waree dootul xewati, ndax l'essentiel mooy jàkka ji def na ko ba pare. Waaw, mais Fatou, loolu boo ko waxul tamit nit ñi dinañ ko gëm, parce que tamit mënoo jël sa xaalis bi yépp def ko ci sa mariage ba pare yor sa jëkkër, loolu day metti. Loolu Fatou doo mën a def lépp, comprendre nan la. Mais lii moo gën sax, parce que xaalis bi mën nga koo investir nga def ci lu ne. Maanaam mën nga investir xaalis bi nga jënd ci oto wala nga ubbi ci bitik wala dara.
Fatou, sa jëkkër ji, yàlla na la Yàlla jubaleeg moom, mais Yàlla dalaa nattu, dalaa booleeg koo xam ne fu muy voyage dafa yàgg bëgg bës ak siiw ak ñu ko dimbali. Yeeg yow communication bu ko tol na yow nga yore ko, fu mu jëm gàmbeeg fu ne dalay bokk di yóbbaale. Yow kay fi mu toll dootoo noppalu, da ngay bëgg di voyage rek, bas kay dootoo noppalu, fu ne la lay yóbbu, ndax moom na programme bi jar rek. Waaw, fi nga dugg baaxul. Waaw, nga naan du ma xew, l'essentiel mooy jàkka ji après école, du ma xew. Loolu nit ñi xamoon nañ ko bu yàgg. Parce que tamit mënoo yor sa jëkkër ba pare dépassé ci sa xew li nga waroon a dépassé. Waaw, xaalis amul te yéen seen niveau tollul noonu. Moo tax gars yi comprendre nañ la, amul benn solo. Fatou Ndiaye, loo defa gën loo deful. Te nag Fatou, Fatou, nga góorgóorlu nag yow tamit nag. Fatou Ndiaye, nga góorgóorlu, jéem a def ay cours français, parce que sa français yi moom ñaaw na trop. Waaw, ay fini Ramadan ak ay dégg naa la ngay wax ci Kaolack naan c'est un pays. Kaolack pays la, Sénégal lu mu kon raison. Fatou Ndiaye, na la Yàlla dimbali nga góorgóorlu, góorgóorlu nag. Fatou, il faut nga góorgóorlu, il faut nga góorgóorlu. Mu naan aider leen ma bala ma def bêtise. Gars yi mënuñu laa aider foofu, def nga bêtise bu yàgg ba nga ne Kaolack pays kay, lu lay aider ti? Bêtise bi kat dugg na te dagg nañ ko ba dugal ko. Da ngay teel a wax ñu mën laa arranger. Léegi nag fi mu toll nii Fatou, da ngay jéem a góorgóorlu. Su ko defee nga def ay cours yu ndaw, xam nga, jéem a jàng mokkal français tuuti. Gars yi yéene nan la de, parce que man gis nga temps yi moom may naa la jàmm. Gis nga Aïssatou ba muy nekk di reewantalu, dama ko teg place am. Temps yi moom gars yi xam na ne sax may naa la jàmm moom, mais nag yenn conseils yi faaw ma la koy wax, ngay am tuuti kii du dëgg. Waaw, du ñàkk sama live bu ma ko defee, bu ma gisee loo xam ne mooy kii, ma sànni tuuti sama nun koy waxatee sax yéen, grain de lan, grain de sel. Tey Sénégal kenn xamul lan la rek. Léegi dañuy ñëw ci Biggi. Léegi gars yi, Biggi, maanaam bala maa ñëw ci moom, maanaam bala maa ñëw ci Biggi, da ngeen di déglu li mu wax. Léegi yéen ngeen xool ndax xel nangu na ko wala xel nanguwu ko, ñu doog a continuer. Aca ñu déglu Biggi li mu wax.
Am naa doom bu góor, il s'appelle Amadou.
Déglul.
Am naa doom bu góor, il s'appelle Amadou.
Ah ouais. Il a quel âge?
En fait, je t'explique. Sama jànk moo doon liggéey sama kër. Bi muy liggéey sama kër, mu feebar, ñibbi këram, ñibbi seen dëkk. Sëram woo ma ne ma dafa nekk en état de grossesse. Dafa am benn samba boy bu mu dajeel kooku noonu, affaire bi nax ko. Mu ëmb. Bi mu ëmbee, famem beddi ko. Yóbbuwuñ ko Dakar la dëkk de, ñu yóbbu ko ba seen famille bu mag Casamance, sànni ko.
Casamance, ndeysaan.
Buñ ko fa yóbboo, bàyyi ko fa. Chaque jour ak ay problème yi muy am, du lekk, du naan, du lii, du laa. Ma ci def sama képp lay kàttan di ko jàppale. Parce que mës na ma bégal mooy dina defar sama kër ba mu set. Dinaa lekk, dinaa naan. Te sama kër bu fa ñëw di nga xam ne ñëw nga ci këru nit.
Mas na ma bégal.
Ouais.
Aw ma fayam.
Non, non.
Ma koy toppatoo. Doomu jàmbur la. Nit la boo xam ne xaw ma ko ni dadam ni deef. Mu jur doomam wasin, tuddee ma doom bi. Bi ma ko tuddee, xale bu góor bi jur xale bi reconnaître xale bi.
Ouais.
Et que bi muy wasin daf ne ko am na papa bi, xale bi am na papa. Moom xas na ba wax ko. Waaye je lui ai envoyé mes pièces d'identité ak lépp luy information bi dem ci man pour mu déclarer ko sama tur, pour que man ma jur xale bi pour mën ko jàppale. Ëllëg xale bi bañ a am problème mu diw mooy sama papa, diw mooy sama yaay, mu mel ni man mi am ndey ak baay.
Waaw.
Mu bëgg considérer xale bi comme nit bu juddu nekk nitu valeur boo xam ne fi ma jaar dina fa jaar, wala passion bi ma am mën na koo nekk. Ma jël xale bi en charge pour yar ko, def ko comme sama doom.
Jox ko sa sant et
jox ko sama tur, sama sant, jox ko sama lépp.
Ah, gars yi nan boos léegi. Gars yi, nan ngeen analyser mbir mi? Sama jànq moo doon liggéey sama kër, mu feebar dem kër yaayam, ëmb dab ko fa, ñu woo ko, ñu abandonné ko, mu jël xale bi jox ko turam, ay pièces d'identité am, te jànq bi ci këram la doon liggéeyee te mas na koo bégal. Léegi lii Dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan. Lii Biggi expliqué nii, pour yéen c'est possible. Man de gëwuma ko. Yéen bu leen ko gëmee yéen xam, ndax yéen moom ay naafiq ngeen. Nit ki juddu nekkoon sa kër, ah, dem ñibbi kër yaayam ëmb, nga jël lépp nga jox ko ko. Non, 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 non. Bidi, boo kattul xale bi ëmbal ko yow, waxal ne damaa ëmbal lekk te teyuma ko, moo gën lii ngay def nii. Te yow nag ñu bari dañ lay jaawale ak borom ñaari tur yi. Waxuma la nag yow nga. Am na ku ma woo tey, nee na ma Biggi, nee na ma Biggi, wax dëgg Yàlla moom dafa nooy. Maanaam nekkul sax góor jigéen, mais dafa yaram benn nooy rek. Ba pare ñu si mel ne Biggi bu nekkee góor jigéen tamit dañuy bëgg ñoom it di adopté ay góor, di adopté ay doom, parce que bu dul muntu am doom wala bu dul mun a maanaam di wane ne ñoom duñu loolu, duñu ñaari borom tur yi, dañuy wut ay doom di leen ab, di leen kii, di leen adopté seen kër yeeg yooyu, pour maanaam pour bu leen doom ji moo leen di sàmm ak yooyu. Man gaw ma ne sax borom ñaari tur yi la, ndax gaw ma ko, parce que borom ñaari tur yi kenn du ko tuumaal nit te leeru la, mais dafa xaw a nooy, maanaam yaram bi moo jigéene, maanaam yaram bi moo jigéene. Il faut maanaam nga changer sa manière yi, biiñ yeeg yooyu. Am naa doom bu góor, waaw, ma yónnee samay pièces d'identité comme ni ñu koy defee noonu lépp. Après ñu def la ca war, ma jël sama tur ak sama sant lépp jox ko. Waaw, noonu laa ko def, ndax bu dee benn jour sax mas na maa bégal. Lii tax xale yu góor yi du la bëgg. Biggi, il faut nga wàññi sa manière, maanaam jigéen yi, nga nekk góor Yàlla. Xam naa ne doo góor jigéen, ndax Biggi day takk jabar après Korité. Loolu ma yëgal leen ko tey, maa leen ko wax. Après Korité gi bu jeexee juste ji, Biggi day takk jabar. Maanaam moom day takk jabar après Korité. Du góor jigéen, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais problème bi mooy waaw, bu Korité bi jeexee, Biggi day takk jabar. Mais problème bi mooy li mu expliqué tamit yéenewul maanaa. Ba pare Biggi, barki Serigne Babacar Sy, yow góor ñi xam nga lan moo tax bëgguñu la nga am xaritu jigéen? Parce que jigéen ñi képp kuy nur nuru lu jigéen ku mën a doon, gars yi xam nañ li may wax, xaritu jigéen ñi lay doon. Mbaaye xaritu jigéen ñi la. Om zozo xaritu jigéen ñi la. Jaaba Sira xaritu jigéen ñi la. Koo ku xaw a nooy Sénégal rek di lappax lappaxi comme jigéen rek, xaritu jigéen ñi nga. Góor Yàlla yi dëgg-dëgg duñ la mën a bëgg ndax bañuñu la de, sa manière jigéen ñi lan bëggul. Nit da ngay góore, da ngay doo nooy, da nga naan taj mel ne maçon. Leen waxante dëgg. Biggi muy wax ni muy waxee, ah, man les critiques ni ma koy jële ak ni ko gars yi jële bokkul, parce que critique yi, man ban ma critiquer ci laa tekki. Waaw, ci laa xamanteeg benn waay sama oto boobu noonu ci laa ko amee, parce que loolu lépp ci critique yi la. Waaw, critique yi fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Moo tax fi mu toll nii ñi nga xamante si nii dañ leen di critiquer daal, bu ma sañoon ñu xam ne di liggéeyee, bu la nit affiché tafati la nii wax ci yow lu ñaaw, nga jël ay publicité ne ko fa daj mën a liggéey. Ku lay bëgg ci lii? Ku la ciy bëgg? Da nga nooyi. Mais góor da ngay dëgër, bàyyil sa manière yi, sa manière góor jigéen yi ngay bàyyi. Jigéen ñi rekk la bëgg. Xam nga lu tax? Jigéen ñi ku góor jigéen la di wër. Maanaam naa la ko wax ne tey nga xam ko. Barke Serigne Babacar Sy, jigéenu Sénégal yi, góor jigéen bu am doole Sénégal ñoom la. Yéen xam ngeen li may wax. Waxuma la yow góor jigéen nga de, exemple laay joxe, dama ne góor jigéen bu am Sénégal rek jigéen ñee la dooneel. Jigéen ñi ñooy xaritoo góor jigéen yépp. Yow jigéen ñi, c'est normal ñu xaritoog yow Biggi, parce que ñoom la ñuy wër di ku nooy. Seen moroomu jigéen muy toog ak ñoom di waxtaan. Ah, ñoom loolu la ñuy wër di. Xoolal Zula bii bi xaritu ñoom Adja Diallo ñoom ñëpp la, loolu la ñuy wër. Ouzin Keita bii noonu la ko jigéen ñi bëggee, loolu la ñuy wër.
Loolu la gars yi di wër. Jigéen ñi moom loolu rek, ku leen di dajji toog ci wetu jigéen ñi di tàccoo ko yuuxu. Ay sama kii yow ay na ko madame Ndiaye, yow ñëwal fii. Ay xew de tey dëkk bi moom. Loolu la gars yi di wër te yow loolu ngay def. Jigéen ñi loolu la di wër. Jigéen ñi moom dañ ci bari ay soppe. Xawala dëgër tuuti, nekk góor Yàlla. Waaw, xawala dëgër, góor Yàlla da ngay dëgër. Góor Yàlla doo nooy, booy dox di lappax lappaxi sa pooj yi di tegaloo. Waaw, nit góor Yàlla da ngay nekk góor dëgër. Waaw, nan waxante dëgg. Wala boo ina Pawlish bani Pawlish ko ko seermen ma yëngal waay, ma tax wax ay angale waay. Léegi nag gars yi, salaamaaleykum wa rahmatullah, dañuy jàll ci leneen. Non, man c'est que man ci dëgg lay dox quoi. Maanaam man lépp lu may wax rek day fekk mu doon dëgg. Waaw, mais xam nga man, waaw, man dama xamul maanaam problème bi mooy am na yenn yoo xamante nii duma ci ànd ak nit.